Shaytaani rajim. Wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, noo ngi dellu si di leen nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak jëriñu. Kon fan yi nu weesu dañu waxtaane woon xare Badar, waxtaane it li ci ab jullit mën a jànge ci xare boobu. Tey jii nu ñëw dellusiwaat ci niñ ko daan defee, muy siiratu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ginnaaw bu xare Badar jàllee, digganteem ak xare Uhud am na ay xew-xew yu fi am. Xew-xew yooyu ba tey danañ ci jaar nettali ko ngir nit ñi dégg ko. Ba tey lu mu ci mën a doon, ñu jéem ci jànge dara ci loolu ñuy dégg. Kon xam ngeen ni xare Badar mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak yéefar yi, mooy xare bi jëkk xew ci diggante jullit yi ak yéefar yi, doon xare boo xam ni may na jullit yi ngañaay lu kawe loo xam ni arab yëpp seere nañu ko. Waaye nag résultat yi xare boobu yi, ni mu neexe ci jullit yi doon seen mbégte, noonu la mettee ci yeneen wàll doon seen naqar. Ñi ngañaay loolu jëkk naqari mooy yéefar yi nga xam ne ñoom la yëf yi dal ci seen kaw, ak moo xam nag waa Màkka la wala yéefar yu nekkoon ci wetu Madina, ndax ñoom liñ gis mooy yëkkatiku jullit yi ak ngañaayul jullit yi am na lu mu leen di yàqal. Mais ginnaaw kuréel boobu, ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tuddee ay yahud, nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am nu mu doxale ak ñoom, waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund. Léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñ ko, kon am na taxawaay fuñ leen di féete. Ñaareel ba it, biñ doonee ay borom xam-xam dëkk ak ay jaahil yoo xam ne ay kaw-kaw lañ ñu réer, ci ruuxale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox, ñoom yahud yi. Mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon, am na ñaari mbir yu nangoo ci ñoom. Nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rawe woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. Nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox. Loolu ba mu defaree diggante boobu, kon am na lu mu leen yàqal ci fànn boobu. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi ak naqar ci ngañaay di jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle. Moo tax Alquran di wax ni: la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. Muy ñaari kuréel yooyu, muy yéefar yi ak yahud yi, ñoo ñi gën a tar ak mbañeel ci seen diggante ak jullit yi, ndax ku ci ne rek taxawu jullit yi ak yëkkatikoom ak yàqu-yàqu nga gis ci sa wàll. Ci biir loolu it Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ne ginnaaw bu Badar jàllee bañ gis nga ñaay loolu yi, ñu gis ñoom seen teraanga mënatut a jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit, làqutu islam, te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal, ñu leen tudde al munaafiqoon yi. Ñooñu it ñu ngi ci biir Madina, dafa mel ni naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek ñoom am nañ ko ci ñoom itam, ndax dañ see dugg nii ci saahir waaye nag soxlawuñ ci dara. Mbañeel gu tar lañ nëbbu seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. Am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon. Kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ni ay kaw-kaw lañ ñu dëkk ci peggu Madina. Ñoom affaire diine ñuru leen, ak kéefar ak njullit dara ñuru leen ci, ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seeni xel jëmul jëm fenn lu wees daal dañoo mel ni ay baahima yoo xam ne daal dañuy def mooy luñ mën a sàcc ci juru jàmbur sàcc ko, ak di kar nit ñi di leen dogale di nangu seeni alal yu mel noonu daal moo doonoon seen liggéey. Waaye nag problème mu diine sax doon seen problème. Ñooñu it am nañ jafe-jafe, ndax jafe-jafe ba ñu am mooy saa bu Madina amee benn gouverneur bu taxaw di régler mbir yi rek, ñoom des na régler waale seen mbir. Kon ñooñu ñoom itam nga ñaay lii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gañe, am nañ ci aw naqar. Kon ñeenti naqar yooyu daje na.
Kon loolu danañ ci xamee ni ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kàddu am doole, defal na leen sabab ci teraanga bu ñu am muy fuñ leen teg. Waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kàddu gu yëkkati googu mu leen jox, noonu la sababee it nag ay mbañeel yu bare bare yoo xamante ni dafa daal di sosu ci kaw ngañaay doon ñu gañ. Kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon wa mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yàq ak xeexee ko li taxaw muy dina jees ji taxaw. Ndax yahood yi ñu ngay def seeni pexe, mushrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seeni pexe, naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islam, feeñal islam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbb yi, ñu ngi ci biir jullit yi waaye ñu ngi def seeni pexe ak seeni war lépp lu yàqal jullit yi mbaa muy yàqal yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek ña nga ca. Ci biir loolu it waa Makka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayu, maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni cën luy baax ci seeni xol, ñuy sàkk pexe di seet pexe ñu fuñ jaar ngir fayu. Bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ay ba dëppoo ci ay xalaat, lañ dajale mbooloo mu bare bare jëm si Madina ngir xeex si ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xew-xew boobee la ñuy tuddee xaswatu Uhud, muy Uhud. Waaye jëkk yooyu yëpp nag xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud, ba tey am na ay xew-xew yu ci am, yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal. Ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudur lañ ko defe woon. Loolu mooy yonente bi sallallahu la ko sabab mooy yonente bi sallallahu dafa dégg ñu ni giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñu ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xare si ak moom. Waaye bi mu déggee loolu, bi mu ci amee lu leer ba xam ne ñi ngay dajale ay mbooloo ngir xare si ak moom rek, la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba, yaakaar naa dajale lu mat 200 gawar, daal di ñëw bett leen. Ba mu leen bettee nag ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal di daw. Moom kon ba mu déggee seen pexe rek la jóg jëkk leen ca pexe moom, dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur wa. Waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur bi, mu jëlee fa 500 gileem yoo xam ni daf ko faa jëlee, génne xumus bi la ci des mu séddale ko mbooloo mi àndoon ak moom, kenn ku ne ci ñoom am ca ñaari gileem. Kon xaswatu Bani Salim ci Kudur noonu la dem. Yonent bi ginnaaw ba mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina. Xare boobu nag ñu ngi nekkoon ci Sawaal ci atum ñaaral ci gàddaay gi ba tey. Ginnaaw day mel ne ginnaaw juróom-ñaari fan rek, ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu am. Léegi ginnaaw Badar it la ay pexe am yooyu dañoo bëggoon a jël bakkanub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ginnaaw bu Badar jàllee naqar yi nga xamante ni yéefar yi am nañ ko ci, mu nekk seen xol di bax mel ni ci luy bax. Benn bis ku ñuy wax Umayr ibnu Wahb al-Jumahi toog ak ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya, ñu toog ci wetu Kaaba gi di waxtaan. Te fekk Umayr moom ku maanaam borom xel mu jub la woon, doonoon borom ay pexe, ki dàqoon a fexe ci Quraysh ndar. Léegi bokkoon na ci ñu gënoon a lor, gënoon a mën a lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ci ay jëf. Moom Umayr moomu dañoo jàppaale doomam ji ñuy wax Wahb ibnu Umayr, ñu ngi ko jàpp ci prisonnier Badar. Léegi ñoom ñaar ñoo ñëpp ñu toogee ñu waxtaan, muy Umayr moomu ak Safwaan, ñu waxtaani mbirum Badar di ko métitlu. Umayr daal ni ko man de bu dutoon bor bu ma amee, damaa bari ay bor te xawma fu may jaar ba fay ko, ak njaboot gii ma amee te ragal ñoom ak sànku sama gannaaw. Doon ko nag ñaari mbir yii de danaa jël sama jaasi def ay pexe ba rey Muhammad, ndax am naa pexe mu ma am naa preuve bu ma mën a demee ci moom, ndax sama doom nga fa dañ koo jàpp. Kon su ma fay dem ci layu sama doom jooju laay jël si, moom laay demee te dinaa mën a def pexe ba rey ko. Bi mu waxee loolu Safwaan bëggutoon a dégg lu mel noonu. Safwaan ni ko bor bi nga amee mën naa koo fay, sa njaboot dinaa leen dugal ci sama biirum njaboot, te léegi ñu waxtaanee ko fii nga jóg def sa pexe moo xam ne. Léegi Umayru daal di jóg ne ko ne kon nañ ko nëbb, Ma nëbb ko bu ko kenn yëg. Daal di defar lu jaasim, ñu laas ko ba mu ñëw, ñu posene ko. Mu daal di jóg nag jëm Madina. Ba mu demee ba àgg ci buntu jàkkay Madina, yësal foofu ak gileemam. Bi mu ko yësalee, Omar ibn Xataab seen ko. Booba Omar mi ngi nekkoon ak mbooloom jullit ñi ñuy waxtaanee ci mbirum Badar, ñoom itam di waxtaan ci xéewal yi daan defal ak kiimaan gi ci am. Bi ko Omar séenee la ni kii de Umayr la, noonu Yàlla bi, te ab xaj la it, wóor na ma ne lu baax andiwu ko. Moom Omar xalaat boobu ci saas la toog ci xelam. Xanaa loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ittaqu firasatal mu'min. Omar dafa bari loolu lu mu daan xalaat ni nga xam ne xalaatam rek la mu koy jox ni day mel ne ay wax, ndax bi mu ko seen la ne xaj bii de noonu Yàlla bi, lu baax andiwu ko. Daal di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar, ni ko noonu Yàlla bi de Umayr de mi ngi ñëw na fi te mi ngi ràngoo jaasi. Yonent bi ne ko andi ko mu ñëw, ni ko ñëw mu yegsi. Umayr bi mu ñëwee, bi mu ñëw nga xam ne war naa wuy si Omar, daf koo poñe, dafa jàpp ràngukaayu jaasi ji ak mbuum yi, poñe ko poñe bu dëgër dëgër ba ànd ak moom ba agsi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee ba jàkkaarloo Yonent bi, Yonent bi ni ko Omar bàyyi ko, woyofalal Omar. Mu daal koy bàyyi, daal di wax ay lansaar yu nekkoon foofa, ay waxambaane yu bokk ci lansaar ni leen nag wóoluwuma ko moom képp moom Yonent bi ñuy toog, na ngeen dem ndax lu baax taxu ko jóg. Bëgg daal ñu ñëw jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour garder waale ko. Moom Omar mu wax loolu. Waaye bi Umayr toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne Umayr jegeel. Ba mu jegee daal di nuyoo façon nuyoo boo xam daal xam naa ane ay moo sabaaxam dañ koy waxe, waaye xam naa ku ko doon wax mooy lu mel ni li tubaab yi wax bonjour wala yu mel noonu. Xam day mel ne Yàlla na ngeen am suba xéewal daal, façon ñaani lu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla terale na nuyoo bu gën seen nuyoo boobu, muy nuyoo waa aljanna, muy assalaam. Ni ko loolu la nu Yàlla terale. Daal ni ko Yonent bi ne Umayr lu la fi andi? Umayr ne ko damaa ñëw ngir sama xale bi ngeen jàpp prisonnier bi ci seen loxo, ma bëgg ngeen defal ma ci lu rafet. Yonent bi ne ko jaasi ji nga aj ci sa loos bi nag lu ko waral? Umayr ne ko ji jaasi Yàlla na tuskare lu muy jariñ? Ne ko jaasi ana lu muy jariñ? Ba ñu ko yoree lu muy jariñ? Yonent bi ne ko wax ma dëgg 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 lu la tax a jóg. Mu ne ko loolu rek mu tax a jóg, léegi ma wax na. Yonent bi ne ko déedéet, yow yaak Safwaan Ibnu Umayya da ngeen a toogoon ci wetu Kaaba, ngeen fàttali ko mbirum Quraysh ak ña fa dee, nga wax ko ne ko bu dogoon ko nag bor bi ma amee ak njaboot gi may ragal ñu sànku sama gannaaw, danaa dem ba rey Muhammad. Moom mu gàddu la bor bi nga amee, gàdduwaale la sa njaboot ci nga rey ma, waaye Yàlla moo dox si diggante loolu, Yàlla dox na sama diggante yow ci. Umayr ni ko ashhadu annaka Rasulullah, ni ko seere naa ne yow mi yonent bi Yàlla nga, ndax lii bi ñun daanañ la weddi ci wax ji nga ñuy wax naan Yàlla la ko wax mu jóge ci kaw asamaan si, loolu daanañ ko weddi, waaye lii moom mbir la moo xam ne maag Safwaan képp ñoo ko fekke woon, kon wóor na ma ne Yàlla la ko xam. Daal ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom ma dugal ci islam, alhamdulillahi lazi hadani lil islam. Nga xam ne Umayru kon foofu la jaare moom pour dugg ci islam, noonu la dugg ci islam. Daal di seere ni ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni jàngal leen seen mbokk mii mbirum diine te jàngal ko alquran te bàyyil ko prisonnier boobu mu dem. Safwaan moom toogaloon nag doon waxtaan ci Makka moom nga xam ne dañoo waxante ba d'accord ci ay kàddu. Safwaan moom ma nga toog di déglu luy xew, di wax nit ñi naan leen danaa mbir mu xew balaa yàgg moo xam ne dana leen fàttaloo xew-xew Badar, balaa yàgg da ngeen dégg mbir xew, ngir jàpp na ne moom kii moom buy ñëw rek bopp Yonent bi la indiwaat. Di def nag ku jógee Madina mu laaj la loo xam ci moom, di laaj di laaj bañ xamal ko ne ko jébbalu na ma nga fa di jàng Alxuraan. Safwaan daal di waat ci Yàlla ne dootuma waxateeg moom mukk, dootuma ko jëriñati dara. Umayr bi mu dellu see Màkka nag di woote ci islam ba mbooloo jébbalu nañ jaar ci moom, jébbalu dugg nañ ci islam jaar ci moom. Moom Umayr foofu noonu la ko Yàlla defale tawfeex mu dugg ci islam moom Umayr. Gannaaw xew-xew boobu te mooy fexe moom ñu doon fexe faagaagal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xare boobu, ba tey am na xare bu ñuy wax xaswatu Bani Qaynuqa. Bani Qaynuqa ba tey ay yahud lañ. Xam nga yahud yi ñetti kuréel yahud lañ yu nekkoon Madina, yonente bi fasante woon ñoom ay kuréel. Li nga xamante ne mooy tomb ya nga xamante ne moom lañ seqoon ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko ci gannaaw.
Tomb yi doxoon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yahudi. Yonent bi it xiroon na lool ci wéyal kóllëre googu mu seq ak ñoom. Te it benn jullit defut lu juyoo ak loolu ñu rëddoon ca tomb yi. Waaye yahudi yi ñoo bari ay war, mën a firi kóllëre lool, comme niñ ko xamee ci loolu seen tabi'a la, seen jikko la. Ñoom ñoo tàmbali di def ay pexe ak i complot ci suuf, ak di jaqi ay firfir ak yëngutu ci jullit yi. Misaal mi ñu ciy joxe ci loolu, ku ñuy wax Shaas Ibnu Qays ci yahud yi dafa mas a ànd ak benn xale ci benn waxambaane bi yahud yi, ñu ànd di dox, ñu romb mbooloo ci Aws ak Xasraj, mbooloom lansaar moo xam ne ñenn ñi ci giiru Aws lañ bokk, ñenn ñi bokk ci giiru Xasraj. Ba mu leen rombee ñuy waxtaan dëppoo lool di waxtaan di ree, loolu naqari ko ngir mbañante gi doxoon diggante ñaari giir yooyu, ñoom ci lañ daan occasion pour di doxal li ñu doxal. Loolu naqari ko, mu daal ni ñii de bu ñu dëppoo ba doon benn, sunu sax fii dootu mënate nekk. Daal di wax xale bi ni ko da ngay dem, boo demee nga tudd xare Bu'aas, boo demee nga koy waxtaanee ci seen biir rek. Ay pexe yahood la yoo xam ne di ñëw, xare boo xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaari giir yooyu bu yàgg, mu ñëw wax ko fa woy ya nga xam ne moom lañ doon woy di ndamoonte, kenn ku ne di ndamu ci sa kaw morom. Xale bi tari ko fa bu fàttali leen loola. Ba mu leen fàttalee loola, ñu daal di dugg ci domaine boobu di ko wax ba nar saa xuloo ba ñaar jóg, kenn ku ne jël jaasi, ñoom ñaari giir yooyu, te fekk yahood bi yàq boobu liggéey, kenn ku ne jël jaasi, ñu ne bu leen neexee mën nañu ko delloo léegi muy tey, ñu ne acca nañu ko delloo muy tey. Ba mu jël seen gànnaay dem jëm ci ab barab boo xam ne dañ ko fa nar def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg loolu, bi mu ko déggee ñëw dajale leen. Bi mu leen dajalee waar leen, ba mu leen waaree ni leen yéen de ci ak mbañante ngeen nekkoon ak i noonu, Yàlla terale leen islam, ndax da ngeen di delluwaat ci seen démb te ma nekk ci seen biir, jógaguma fi ngeen bëgg delluwaat ci démb. Ba mu leen waaree ñu xam ne lii pexe seytaan la, ñoom ñëpp ñu daal di lëngoo, kenn ku ne joxe sa borom loxo, ñu daal di jooy, daal di topp ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xam ne pexe yahood la. Kon pexe yooyu bokk na ci li yahood yi daan lijjanti ci yàqe ko diggante jullit yi. Loolu nag def nañ ci ay plan yu bare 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 yu bokkut ci yu mel noonu. Am na ay fen yu ñu daan siiwal ci biir yoo xam ne day yàq. Yii saa danañ ñëw gëm dugg ci islam ci suba gi, bu ngoonee ñu weddiwaat. Te liñ ci jublu lépp mooy dañuy bëgg ñi seen ngëm dëgërul daal ni ñii daal ginnaaw ahlul kitaab lañ, ba ay boroomi xam-xam lañ, dugg nañ ci mbirum Muhammad mi ci suba gi, ci ngoon gi ñu arriéraat ñu du dëgg, mën nañu dugal ci bopp nit ñi ni kon ñii dëgg dëgg moo tax ñu def noonu. Loolu lépp daanañ ko def te bëgg a sikkloo nit ñi rek tax ñu daan ko def ñoom yahud. Luñ mën it ci bundu xataal ab jullit danañ ko def, ndax bu leen nit masaan ameel bor, subaak ngoon dañ koy fayu di ko sonal, te bu fekkee ñoom ñoo la ameel daanaka doo mën a fexe ba jot ci. Daanañ seq ak nit ay bor, nga ñëw ñu ne la yow kat bañ la daan lebal mooy boobu dangaa nekk ci sa diine baay ak sa diine maam, waaye bi nga demee ba jàng jëm ci diine yu kenn xamul, léegi seqatu ci yow ay bor ak yu mel noonu. Yëpp wax yu bon lañu daan wax ni di ko yàqee xeli jullit yi. Loolu lépp ñu daan ko def, waaye lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko muñ mook saxaaba yi ngir amu xër ci ni xaj na danañ mas a gindiku mbaa danañ jub mbaa dara, ak bëgg jàmm nag tasaaroo ci biir région bi rek. Yahud yi ginnaaw bu xare Badar jàllee bañ gis ngañaay li ci jullit yi am, dafa mel ni loolu dafa yokk mer ni nekkoon ci seen xol bañ àgg ci mënatuñ koo nëbb, ñu mujj di ko feeñal, di feeñal ak noonu gu wér seen diggante ak jullit yi. Ka ci gënoon a bañ jullit yi gën caa ma rëy aw ay mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf. Kaab ibnul Ashraf moomu ko metti woon la ci jullit yi, yonente bi dafa mujj reylu ko, dafa mujj ne nañu ko rey ndax li mu yàq dafa bari. Yow kuréel bi gënoon a tar ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqaa boobu. Ñooñu it ñoo ci gënoon a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi ginnaaw bu xare Badar jàlle ba daan ko feeñal sax. Banu Qaynuqaa ñu ngi dëkke woon ci biir Madina, ay tëgg lañu woon, dañ daan tëgg ay ndab di defar ay ngànnaay, di defar ay jaas. Loolu moo taxoon jumtukaay yi xare ñu yoroon ci lu bare bare. Dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi, dajale woon nañ ci lu mat 700 ci ay soldats. Ñoo gënoon a jàmbaare nag ci yahooti Madina yi, waaye nag ñu jëkk a firi kóllëre gi doxoon seen diggante Yonent bi. Bi seen Seen mbewte googu gënee màgg, di gën a tar, di gën di rëy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen, waar leen, delloo leen ci ak njub, ni leen nag na ngeen moytu lu mel ni la dal waa Màkka dal leen. Ba mu leen ko waxee ci seen rëy rëy ñu ni ko yow Muhammad, li nga rey mbooloo mbokk ci Quraysh bu mu la wor ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ, da nga xam ñooñu ay dof lañ, xamuñ xeex, boo dajee ñun da nga xam ña nga dajaloon duñ dara. Loolu kàddu yooyu lañ tontu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def. Loolu sax la aaya Alxuraan wàcc di wax ne qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad. Qad kaana lakum ayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Aaya boobu ci yahooti Bani Qaynuqaa la ko Yàlla wàcce. Waaye nag mbewte googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg am lu mu fa doon defarlu. Ba mu ñëwee ñu wër ko, fekk muraay gi muuru, ñu bëgg a dindi kanam gi, bëgg koo muri, mu bañ. Tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko, jël catul mbubbam fexe ba fas ko ci kaw. Bi mu ko fasee, jigéen ji bi mu jógee ay awraam wuññi ko, ñëpp ñu daal di reendoo. Dañu xàqtaayee, jigéen ji daal di yooxu lool, metti ko lool. Bi mu yooxoo, ak jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi def loolu, rey ko. Bi mu ko reyee, yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu rey ko. Biñ ko reyee, mbokki jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàppale leen ba ab xeexoo am fa, xeexoo bu métti. Ba mu fa amee nag, yonente bi mënatu koo muñ, mu jóg daal di dajale ab armo ni nag ñii mënatuma nekk ak ñoom. Foofu yi la yonente bi sallam jógee daal di wuutal ca Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir, fab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdul Muttalib, daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa boobu. Waaye ba mu demee bañ ko gisee mënuñu koo dékku, ñu dugg sangewu. Bañ sangewu ci biir seen sange yooyu nag, Yonent bi sallam encerclé leen, wër leen lu mat 15 fan yoo xam ne dara dugg dara duggeen. Ba ñu leen encerclé ba mënatuñ ko dékku, ñu mujj wàcc si ci ab atem ni ko ñu ngi nii, daal di wàccandi ko ci ay loxo, mu fodang ñëpp, mu fodang leen ñu mat 700 nit. Ba mu leen fodangee, Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne léegi moo doon njiitul naafeq yi te amoon ak jaxasoo ak yahood yi te it yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gënal, ñëw taxaw ci yéen, taxawu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lëjal ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ, léegi samay àndal lañ war naka jekk, fokk rek nga jégal la. Yonent bi du mooy ko nu ko tontu, mu ñëw dellusiwaat gën a sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci poosu mbubbum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téye ko. Yonent bi ne ko ba Yonent bi dafa mer bañ xam ko ci kanam, ni ko bàyyil sama bon, tuskari ñal na, bàyyil sama bon. Waaye nag mu continuer rek ni ko daal du ma la bàyyi ndax 700 nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq, nga bëgg a xëy góob leen, góobandoo leen ci benn waxtu daal, loolu du ma ko mën. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflante ak moom ci kem dugg na ci diine bi mu ci duggee léegi matawul weer, njullit googu mu tuddoo donte du dëgg, Yonent bi jëflante ak moom jëflante ak jullit ba may ko 700 nit ñi, ne ko kon mu ko may naa la ko, waaye nag may naa la seeni bakkan pour ñu mucc, waaye nag fii dootuñu fi dëkk teg man, fokk dañuy laxas. Léegi foofu lañ toxoo ñoom yahooti Bani Qaynuqaa, daal di yanu seeni bagaas dem ci Alferiat ci Sam. Foofa lañ sax, waaye daanaka biir bu gàtt lañ fa am, ñu ci bari ñoom faatu. Kon loolu ci xew-xew yi am na ci diggante Badar ak Uhud. Am na beneen xaswa bu ñuy wax xaswatu Sawiq. Loolu moom dañ koy tudd noonu rek jàll, ndax moom itam dafa gàtt te résultat. Ak xaswatu Zi Amr dox na ci diggante bi. Ci diggante boobu ci la rayloo Kaab ibnul Ashraf moom ma doon wax, nga xam ne ab yahood la bu bari woon lu muy lor islam. Xaswatu Bahraan am na ci diggante bi ak sariya Zayd ibnu Haarisa ba tey ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabale woon ngir ab xare bu doon def yëpp. Kon mooy xew-xew yi dox diggante xare Badar ak xare Uhud. Kon loolu mooy xew-xew yi am ci diggante xare Badar Ak xareb Uhud ñu di ci jàng yu bare bare na, ndax danañ ci jànge ni àdduna doon looy lijjanti ci benn fan mu lijjanti ko nga dem ne togg daal di tëdd di nelaw. Boo ko defee da nga def jeye, ndax jullit yi bi ñu gañee ci xareb Badar, léegi noonu ci amee mbégte noonu lay doonee aw naqar ci côté ba ci des ña ngay sàkk pexe. Kon loolu ñun li ñu ci jubloo jànge rek mooy àdduna ab guerre la boo xam ni li fekk nit a ngi ci biir àdduna rek guerre bi jeexagul. Jamono bu ne nit ki bu bëree akub noonam ba daaneel ko it, bu jógee ne defaraat ngànnaayam tey fagaru tey geestu wetu ndeyjooram càmmoñ wet gu dina koy xool ba xam ndax fu ne mën na ko faa bàyyi ko. Ndax comme yonent bi sallam bi mu gañee xew-xew yooyu amaat ci diggante bi ak mbañeel yooyu ci juddoo, waaye moom itam danañ ci jàngewaale it nag mat gum mat li mu doon moom yonent bi sallam, ndax yahud yi yooyu ñu lor yi nga xamante ne doon nañu ko def ak yàq-yàq yi ñuy def ci diggante jullit yi, loolu lépp yonent bi xam ko mook saxaaba yi, waaye daf ko muñ. Muñ ba mu ko muñee ba àgg ci muñ ko jeexit nam ko lijjantee, xamee nañ ca matuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyam. Ndax ak mat dëgg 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 nekkul ci maslaam kese kese kese, ak mat dëgg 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 it nekkul ci ayu kese kese, waaye lahu leynu bi tashdidi wal bisru bi satwi, loolu mooy ak mat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xew-xew yi ñu weesu jànge nañ ci ni fu ak nooy ware moo gën a nooy ci àdduna bi, waaye fu dem fu tar-tar ware it nag mooy ki gën a tar ci àdduna bi. Loolu lépp ab dërs la boo xam ne ab jullit daf ko war a jàng, ba mu ko jàngee jéem koo meloo. Waaw, gis nañ ci it ni pexe yi nga xam ni moom la yahuud yi doon def muy ca Madina jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fi ñu toog tey jii, pexe yooyu dafay yokk waaye wàññi ko wut. Kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel, ndax aaya alquran bu wax ne la tajidanna ñun googu la ñu tuddee noonu tawkiid ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku, loola doonul luy jeex. Nañu ko defee woon démb ca Madina noonu la ñu koy defee ba fi ñu toog. Jullit bu ne war naa bàyyi xel ni ay noonam di seqal àdduna bi, ndax ab jullit li alquran wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba muy wax ak yonente bi it jullit yépp lay waxal, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Yahudi ak nasaraan yi duñ la mën a gërëm mukk te du dangaa wëlbati ko topp ngir mi nekk. Kon jullit bi saa bu demee bañ gërëm ko ñoom ni ñu may baax na xam ni baaxu bu foofu la yàqu, waaye saa bu ñu jàppee ne ab jullit la ba di ko bañ ci kaw njullitam googu rek, na xam ne ma nga ci dëgg-dëgg diine ji léegi, ndax mbañante googu mooy li nga xam ne ñoom moom lañ def ci seeni xol doxalee ko suñu diggante ak ñoom. Yonente bi nag dafa ñëwoon ngir jubal mbooloo, ngir gindi ñëpp, wane yoonu yàlla yi nga xamante ne ci la nit ñi mën a jaar, te buñ ci jaaree mooy indi jàmmi àdduna ak alaxira. Waaye nag ñoom xaj na xëccoo pouvoir ak xëccoo njariñ moo tax dëgg googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi li mu leen di leer leer dañu koy bañ ngir jàpp ne daf leen di yàqal seen intérieur. Loolu kon ay dërs la yoo xam ni mën nañ koo jàng ci diggante boobu. Bu ko defee ci bis yi ñu jëm danañ jéem a waxtaane jëmmi xareb Uhud ni mu doxe woon ak la ñu ca mën a jànge ak la ci ab jullit mën a dégge. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi irrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu nu leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, ni nu ko baaxoo woon a defe di indi siirab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te fan yi nu weesu ñu indi woon xare Badar, indi it la ca aju ak la ca ab jullit mën a dégge. Ginnaaw bi xare Badar jàllee, digganteem ak xare bi ñuy wax Uhud la fa am ci ay xew-xew lépp waxtaane woon nanu ko. Te ji kon nu ñëwaat ngir waxtaane xare Uhud ak la ca xew. Xam ngeen ni yéefar yi ginnaaw bu ñu leen gañee ngañaay lu metti yooyu loolu yi ci xare Badar, noppaluwuñu, yendaluñu, fanaanaluñu ngir di seet nu ñu fayoo.
Ndax ngañaay loolu daf leen a indil gàcce gu mag, dara mënu koo far lu dul ngañaay lu rëy luñ gañewaat jullit yi ba ñëpp teg seen bët rek. Ñu taxaw temm nag ci fayu googu, ñu taxaw temm ci bëgg indiwaat beneen xare boo xam ni danañ ci fayul ñañ rayoon ca Badar. Loolu moo waral ñu yónnee ci arab yi dend ak ñoom yépp di sàkku ci ñoom ak wàllu ak ñu jàppale leen ci xeex boobu ñuy waajal. Loolu ñu doon sàkku it mbooloo wuyu nañ leen ci giir yu bokkut, ndax ña ñu tuddee al ahabis ak giiru Kinaana ak waa Tihaama ñëpp wuy si nañ leen. Loolu yi ñu waajalal ko alal yu baree bari yu bàyyikoo ci bénéfice su commerce moom yi Abu Sufyaan andi woon. Ñoom dañoo waxtaan ak mboolem ñi ci amoon ci alal ji, ni leen yéen waa Quraysh de xam ngeen ni Muhammad rey na seeni tànneef, dañoo bëgg nag alal ji ku ci am bénéfice ba nga ci am nga dimbalee nu ko ngir ñu mën a xareek moom, ngir ñu mën a fayu la mu nu defoon. Bi ñu waxee loolu ñu bare bari ànd ak ñoom ci loolu, ñu daal di jaay marchandise moom yi àndoon jëgg bi andi woon, mu doon 1000 gileem ak alal joo xam ne war naa mat 50,000 dinaar ni ñu ko waxee woon ci gannaaw. Loolu yi moo waral ay alquran wàcc ni inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabun. Mu ne ñi weddi day ñi ngi fab seeni alal di ko dépensé ngir bëgg a dox diggante nit ñi ak yoonu Yàlla, waaye nag alal jooju de danañ ko dépensé ba noppi te pertement lay doon ci ñoom te dees na leen not. Li la aaya bi wax. Ñi gënoon a sawar ci yëngutu bi ak di soññee ak di xambu nit ñi ci liggéey ci xare boobu ñuy waajal nag mooy Akrama Ibnu Abi Jahl ak Safwan Ibnu Umayya ak Abu Sufyan Ibnu Harb ak Abdullahi Ibnu Abi Rabia. Ñooñu daal ñooy kilifa yi gënoon a mën a soññee ci bëgg xare boobu taxaw. Ci biir loolu dem nañ ba mën a dajale lu mat 3000 nit. 3000 nit yooyu nekk ci ron loxol Abu Sufyaan mu jiite ko. Biñ demee ba loolu daje nag, léegi xibaar bi àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dégg ñu ni waa Màkka ñi ngi waaj ngir xeex si ak moom. Foofu yonente bi daal di def la mu baaxoo woon a def, muy dajale saxaaba yi diisoo ak ñoom, ni leen lu ciy pexe, ndax dañuy toog ci biir Madina xaar leen wala dañuy jóg dogale ji leen. Waaye li doonoon xalaatam moom yonente bi moom génne na ko, ni leen moom li mu gis mooy ñu sangewu ci biir Madina, bu ñu leen fi fekkee góor ñi jóg xeex ak ñoom, jàmmarloo ak ñoom, jigéen ñi ak xale yi tiim leen di leen sànni ay xeer. Yonente bi moom xalaat boobu la génne. Waaye lu ëpp ci ñi nga xam ni fekkewuñu woon xare Badar te amoon ci xeymamteef, ak ñenn ci ñi nga xam ne sax fekke woon nañ xare Badar, ñoom seen xel dafa gën a jeng jëm ci ni nañ jóg dogale ji leen xeexi ak ñoom. Bi xalaat boobu yaatoo nag, yonente bi wuyu leen ci seen xalaat boobu ni kon aca bismillah. Noonu la daal di jóg ba mu jullee ajjuma ba noppi, daal di waar nit ñi, digal leen muñ ak góorgóorlu. Ginnaaw bu mu jullee ba noppi nag la laaj mbubbum koŋam, daal di koy sol, daal di joxe ndigal ci ni aca nañ dem daje ci ak ñoom. Bi mu waajee ba génn des ci nag ñenn ci nit ñi daal ne ah yéen de def ngeen lu ëpp, ndax yonente bi day moonu gën a xam mbirum Yàlla, moonu gën a xam li Yàlla bëgg. Ginnaaw dafa waxoon ne nañ xaree fii ci biir Madina, xalaat ba mu joxe woon loolu yi lañ waroon a def. Bi ko ñenn ñi waxee, ñu daal di dajaloo dem ci yonente bi ni ko dañoo bëgg la nga xalaatoon nga def ko, ñu topp ci sa gannaaw. Léegi ñu toog biir Madina, yonente bi ni leen yellul ci ab yonent ginnaaw bu mu solee mbubbum koŋam ngir xare ji mu di ko summiwaat te Yàlla attewul digganteem ak i noonam. Ni leen bu ngeen yeboo góorgóorlu te jéem a muñ te jéem a wéyal li nga xam ne xas na jóg ba noppi, xas na taxaw ba noppi. Ni leen nag li ma leen di dénk mooy ak ragal Yàlla akuk muñ, bu ngeen dajee ak seeni noon te déglu li leen seen borom di digal te def ko. Noonu yonente bi daal di séddale arme bi, def ko ñetti quartier, muy quartier ñi ñu tudde muhaajiroon yi te mooy waa Màkka, fab drapeau bi jox ko ka ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr. Beneen quartier bi mooy quartier giiruk Aws, Drapeau bi ñu jox ko ku ñuy wax Usayd Ibnu Xudayr. Beneen quartier ba mooy quartier waa Xasraj, ka yoroon drapeau ba mooy Al-Xubaab ibnul Munzir. Arme bi yonente bi moom mi ngi toll woon ci 1000 nit. Biñ doxee ba jéggi mbedd ma ñuy wax Saniyatul Wadaa, mu gis benn quartier gu rafet goo xamante ni wàccaay wu jëkk lañ wàcc, wéet ànduñ ci ñetti arme yi, beru beru na le. Mu laaj ni ñu mu doon, ñu ne ko ñii ay yahood lañ yu bokk ci way lonkooy Xasraj, mooy ñi daan jàppale Xasraj, dañoo jóg ngir jàppale si leen, ngir dañoo lonko woon ci ku ci am jafe-jafe moroomam dimbale ko. Yonente bi laaj ndax jébbalu nañu, ñu ne ko déedéet. Mu ne nañ dëpp, ndax du ma dimbandikoo ab yéefar ci kaw ab yéefar, du ma fab ab yéefar di ko dimbandikoo ci ab yéefar, ci xeexakub yéefar. Xaj na loolu mooy dafa dëggal al aaya bi wax ni laa tattaxidu bitaanatan min dunikum, mooy seen mbirum biir bu leen ko dénk ku bokkul ci yéen. Kon jullit yi loolu leen Yàlla digaloon, yonante bi jëfandikoo na ko foofu, ndax bi mu laajee ni ndax jébbul nañ, ñu ne ko déedéet, dañu kon nañ dëpp, ndax du ma dimbandikoo ab yéefar ci ab yéefar. Yonante bi bi mu demee ba ci béréb bu ñuy wax Ash-Shaykhaani, mu taxaw di xool armo bi, ñam ci gis ñu doon ay gone yum jàpp ni duñ mën a xare ji, mu dëpp leen. Bokk na ci ñam dëppoon Abdullah Ibnu Omar, Usaamatu Ibnu Zayd ak Usayd Ibnu Zahir, Zayd Ibnu Sabit, Zayd Ibnu Arqam ak Iraba Ibnu Aws ak Amr Ibnu Hazm ak Abu Saïd al Xudri ak Zayd Ibnu Harisa al Ansari. Ñëpp dañoo ndawe ci moom ba tax mu dëpp leen ngir ñeen mën ngeen a dëpp. Yi nes leen ni ci xir gu saxaaba yi xiroon ci lu baax. Ibnu Omar boobu ko ne ko tuuti la, waaye bi mu gisee yonente bi di dëpp xale yu tuuti yi, jaraloon na ko sax di yuqamte ko ngir bëgg a njoole, bañ yonente bi dëpp ko ngir bëgg a bokk ci ñi dem. Ka ñuy wax Rafi Ibnu Xadij moom yonente bi bàyyi na ko mu dem, moo ka ñuy wax Samura Ibnu Jundub. La ko waraloon mooy Rafi Ibnu Xadij dafa doonoon ku amuk ñaw ci fet, moo tax yonente bi bàyyi ko mu dem te gone la. Bi mu defee loolu nag, léegi Samura daal ni man Rafi mi maa ko ëpp doole, lu tax ñu di ko bàyyi te bàyyi wuñ ma. Biñ ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ni ko, yonente bi ni fu mu ko ëppee doole, ñu ne ko nee na bu bëreek moom moo koy daan. Yonente bi woo leen ba ñëw ci kanam, mu leen bëri leen ma gis. Bi ñu bëree Samura daan ko, mu daal di jox ndigal Samura Ibnu Jundub ne ko kon yéen ñaar ñëpp man ngeen a dem. Nga xam ne noonu la leen joxe ndigal ci dem xare ji. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir daje ji ak yéefar yi ànd ak 1000 ci ay nit. Waaye bi mu demee ba ci yoon wi, ka ñuy wax Abdullahi Ibnu Ubay mi doonoon njiitul naafiq yi dafa dëpp ànd ak lu mat 300 nit ci ñi bokk ak moom jikko. Naafiq lañu woon, dañoo leerutoon rek. Jullit yi wax ak ñoom ni leen te ngeen a ñëw xeex si ak yéefar yi ànd ak ñun. Ñun buñ xamoon ne da ngeen di xeex duñ dëpp, waaye nag xamuñ lu ngeen defi daal. Nga xam ne boobu daal ak kéefar a gën a jege ci seen xol ak ngëm, ni ko Alxuraan waxe ni wa qila lahum taalaw qaatilu fi sabilillahi aw idfa'u qaalu law na'lamu qitaalan lattaba'naakum, daat ni hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Mu ni booba ak kéefar lañu gën a jege ci ak ngëm, yaquluuna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim, jamono bu ne dañuy wax ci seeni gémmiñ lu nekkul ci seeni xol. Loolu mi ngi wàcc ci munaasaba boobu Abdullah ibn Ubay yi dëppee. Noonu la yonent bi desee ànd ak lu toll ci kon 700 nit rek, ñu waaj di xare ji ak lu tolloog 3000 nit ci seeni noon. Yonent bi noonu lu wéyee ba àgg ci cati doju Uhud. Uhud nag doj woowu nag aw doj la woo xam ne mi ngi nekk ci penku Madina ba noppi xaw a càmmooñ yu tuuti nag, wetu penku bi ci wetu càmmoñ daal, wet foofu yi la doj woowu nekk. Bañ demee it dañoo wéer seeni ginnaaw ci doj wi, maanaam dañoo wéeru ci doj wi, won doj wi nekk ci won doj wi ginnaaw. Yonente bi it lam digle mooy bu kenn xeex te du maa joxe ndigalul xeex. Léegi yéefar ñoom bi ñëwee dañoo wàcc ci biir xur wi. Bi ñu wàccee ñu ngi ànd ak jigéen ñu bare bare ngir bëgg ñu soññ leen ba ñu rusa dëpp, ba ñu rusa daw. Loolu moo doon seenub soññ. Bu dee ñi ñoom ñi ngi dox ci pas-pas akuk ngëm, waaye ñoom ginnaaw amuñu pas-pas amuñu ngëm, la ñu man mooy indaale ay jigéen Ngir ñu di leen soññ ba dinañu rusa daw. Ñoom loolu mooy seen soññ. Ñi ngi yoroon lu mat 200 fas, 200 gawar nekkoon nañ ci. Léegi ci wetuk ndijoor gi, te li ñuy tuddee maymana ci ab arme, Xaalid Ibnu Walid moo fa nekkoon, booba dugg seegul ci islam. Wetuk càmmoñ ki, arme bi féete ci wetu càmmoñ, ka ko jiite di Akrama Ibnu Abi Jahl. Comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw ci xare Badar, ci arme bi juróomi xaaj yañ koy xaaj, def muqaddima ak mu axira ak maymana ak maysara ak xalbu. Yonente bi bi mu toogee ba dal ba noppi, mu andi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu fett yi, ñi nga xamante ni fett lañ yor, ñu toll ci 50 nit. Mu def leen ci ginnaaw armo bi, ni leen da ngeen di yéeg ci kaw doj wi, aaral nu suñuy gannaaw, fexe leen nag ba fii ma leen teg bu leen fi bàyyi ko, bu leen fi jóge, moo xam nun ñoo gañe wala dañu ñoo gañe. Leen ko waxe, bu ñuy gañe mbaa ñu dinu gañe lépp, fexe leen ba fii ma leen teg bu leen fi bàyyi ko. Daal di jiital ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Jubayr, daal ni ko léegi fexeel ba daal suñ ginnaaw bu nu fi kenn jaar, ni ko na nga sax ci béréb bi ma la teg, fexeel ba bu kenn bàyyi ko ci sa wet. Daal di wax it ñi nga xam ne ñoo yor fett yi ànd ak moom, ni leen aaral leen suñuy ginnaaw, bu ngeen gisee ñu dinu rey it bu leen nu dimbale si, bu ngeen gisee ñu amum koom ñu gañe ñun ba amum koom ma it bu leen bokk seeg ñun koom moomee. Riwaaya Buxaari yu nee na dafa wax ni bu ngeen gisee ñu dem ba ay picc dinu fëkk sax bu leen nu fekk si, te du maa yabal ndaw ci yéen ngeen ñëw. Bu ngeen gisee ñu gañe ba dëgg ci seeni loosit bu leen jóge fii ngeen nekk te du maa yable ci yéen. Kon loolu mooy li yonente bi dénkoon ñi yoroon fett yi, mu teg leen ci kaw doj wi ñuy aar jullit yi ci gannaaw. Léegi mu def ci wetuk ndijooru arme bi ku ñuy wax al Munzir Ibnu Amr, wetuk càmmoñ ga mu teg fa ku ñuy wax al Zubayr Ibnu al Awam, Miqdaad Ibnu Aswad di ko jàppale. Léegi Zubayr Ibnu Awam moom li doon liggéey mooy dañ ko ne na nga xool Xaalid Ibnu Walid, maanaam xool ko rek, léegi fexeel ba kooku daal na nga féeteeg moom ci fànn yëpp. Léegi nga xam ne léegi Xaalid Ibnu Walid moo nekk ci wetu càmmoñ gi fee, moom mu nekk ci wetu ndijoor gi, kon moom moo war a jàkkaarloo moom ci wàllu xeex. Loolu moo doon liggéeyam. Yonente bi ngir jëmbat ak njàmbaare ci xoli saxaaba yi, foofu yëkkati na jaasi, daal ne jaasi ji ana kan moo koy jël ci àqam. Am ñu bari ñu jóg, Ali ibn Abi Talib jóg na mu téye jaasi ji, Zubayr ibn Awam jóg mu téye jaasi ji, Omar ibn Xataab jóg mu téye jaasi ji, ba ku ñu wax Abu Dujaana te mooy Simaak Ibnu Xarsha jóg ni ko lan mooy àqam yow yonente bi Yàlla bi? Yonente bi ni ko nga dóor ci noon yi ba muy lemu. Abu Dujaana doonoon waaju jàmbaare, nga amoon benn band bu xonq boo xam ni saa bu ci masaan band boppam rek dañuy xam ne nag tey dana xeex. Mu jël jaasi ji daal di génnee band bu xonq boobu daal ci bande bopp bi, te band bi ñu ngi ko daan wooyee bandu dee, ndax saa bu ko masaan band rek dana def lu rëy rëy ci xare bi muy waaj a dugg. Daal di tàmbali nag di daagu daagu mel ni kuy tiitaru ci diggante ñaari armo yi. Bi ko yonent bi xoolee muy doxee noonu, mu ne doxin wi Yàlla bañ na ko fépp ba mu des ci béréb bi, béréb bi rek la ko bañut. Noonu la yonente bi waajale ab armo. Léegi ñi nga xamante ne ñooy waa Màkk yi waajal seen armo. Léegi li ñu tuddee kilifteef gu mag gi te mooy généralu armée bu mu ngi doonoon Abu Sufyaan. Abu Sufyaan moo doon kilifa arme bépp. Teg ci wàllu càmmoñ gi Akrama Ibnu Abi Jahl. Ñay dox ka leen jiite mooy Safwaan Ibnu Umayya. Ña yor fett ya ka leen jiite di Abdullahi Ibnu Abi Rabia. Drapeau bi mu jox ko mbooloo mu bokk ci Bani Abdi Dar. Fekk Bani Abdi Dar loolu moo doonoon seen cër ci cër yi ñu doon séddale, muy seti xusay yépp dañoo mujj ni nañ séddoo cër yi. Bañ koy séddale nag Bani Abdi Dar lañ séddale woon, lañ féetale woon drapeau bi, ni ñoom bu ñuy guerre drapeau bi ci seen loxo lay nekk. Am ci ñoo xam ni ganale gan ñi ci bisu aj, ci bisi aj yi ak yor ndoxum sam-sam ci seen loxo la nekk. Am ñoo xam ni li ñuy wax daaru nadwa te mooy parlement bi, seen kër lañ koy defee, ñoo jiite waxtaan woo. Maanaam ñi doon seti xusay dañoo séddale cër yi, ñenn ñu ne ñu féetale leen ci dara. Léegi Bani Abdi Dar ñoom lañ féetale woon wàllu ñuy gàddu drapeau bi. Noonu mu doon loo xam ne kenn dawu ko xëccoo ak ñoom ngir bëgg a tënku ci seen aada yi donante ci seeni maam.
Waaye Abu Sufyaan mi nga xam ne nag moo jiite arme bi waxtaan ak ñoom, waar leen ni leen: na ngeen xam ne nag yéen ñi yor drapeau bi, yéen a ko yoroon ca xare Badar ba tax ñu gañenu, ndax ka ko yoroon sax dañ koo jàpp, dañ koo jàppale, muy an Nasr ibnul Xaaris, dañ ko jàppoon ca xare Badar. Mu wax leen loolu ngir bëgg a jeqi seen mer ak bëgg ñu puusu ci njàmbaar rek. Mun leen bisu Badar yéen lañ joxoon drapeau bi, lanu dal dal nu, te xare bu mu mën a doon la leen di dal seen ña yor drapeau ba lay bàyyi ko. Benn nag ngeen aaral nu suñu drapeau bi, mbaa bu ngeen ko mënul ngeen
Nag ngeen aaral nu suñu drapeau bi, mbaa bu ngeen ko mënul ngeen jox nu ko ñu aaral ko suñu bopp. Ñu daal di mer jóg ni ko ndax suñu drapeau ñun danañ ko jox kenn bu leen ko aaral. Daal ni ko bu ëllëgee bañ dem ca jotaayu daje ba da nga xam lañu nu ñuy doxe. Noonu la leen poussé ba tax na doxal nañ ca ak njàmbaare, ndax ñoom ñëpp dañoo sax ñu di leen rey kenn par kenn bañ jeex tàkk ci xare boobu. Naka noonu bi xare bi jubsee it am na doxini politique yu ci Xuraysh doxal, te mooy yàq goo xam ne yàq ci suuf lay doon. Ndax jëkk xare bi tàmbali la Abu Sufyaan yónnee ci lansaar yi waa Madina ni leen dañoo bëgg ngeen bàyyi suñu diggante ak suñu doomu baay ji muy Muhammad, ñun moom rek lañ soxla, ñun soxlawuñoo xeex ak yéen. Bu ngeen bàyyee suñu diggante ak moom rek yéen mën ngeen bàyyi, duñ am ci yéen benn soxla. Waaye lansaar yi ci kàttanu ngëm gu dëgër gu nekk ci ñoom ñu tontu ko tontu lu diis ci moom sax. Mu mel ni doxin woowee ba fii nu toll nii yéefar yi dañ koy doxe ci di dox ngir xàjjale diggante sàppee jullit yi ba booloo du mën a am, te bu booloo mënta am rek lañ bëgg saxal dana mën a sax. Muy xaayida bi wax ci arab ni farriq tasud, nit ñi bala nga leen a mën a sang da nga leen di tasaare ba kenn bañ a ànd ak sa morom. Bu ko defee sang bi moom dana mën a doon sang rek, bala ngaa mën a doon sang da ngay tasaare nit ñi. Loolu doxin la woo xamante ne yàgg naa am te ba fi mu toll ñu ngi koy doxe. Léegi nag ci biir loolu armab Xuraysin am nañ mbooloom jigéen moo xamante ne ka leen jiite mooy Hind bintu Utba, te moo doon soxna Abi Sufyaan. Ñoom dañ doon wëndeelu ci biir sàppe yi di soññ góor ñi, di tëgg ay ndënd, di tari ay bayit, di wax ni in tuqbilu nuaaniq wa nafrashu namaariq aw tudbiru nufaariq firaaqa gayri waamiq. Mooy bu ngeen jubloo rek, bu ngeen jàkkaarloog ñoom daal danañ lëngoog yéen, lalal leen ay ngegenaay, waaye saa bu ngeen wanee gannaaw nag danañ tàggoog yéen tàggoog ku mësta soxla ci yéen dara. Kon noonu lañ waaje ba ñaari mbooloo yi jàkkaarloo, ñaari kuréel yi jege. Léegi nag fi xare bi jëkk tàkke mooy ki yanu ki nga xam ne moo gàddu woon drapeau yéefar yi di Talha ibnu Abi Talha, te ci ñi gënoon a jàmbaare ci Xuraysh ci la bokk. Ba jullit yi sax dañ ko daan wooyee kapsul katiba, mooy kuyum arme bi. Kooku moo génn war ci ak gileem di woote lewtoo. Bi mu wootee lewtoo ñu bare bare arrière ngir njàmbaare gu ëpp gu ñu xam ci moom, ñu bari ñemewuñu avancé. Waaye Zubayr moo ñëw te mayu ko fu mu yekk ak nàkkam, dafa ñëw mel ni gaynde ci kawam, ndax dafa wadd ba tong ci kaw gileem gi ànd ak moom daanu ci suuf, daal di jël jasi ñor ndandi ko. Bi mu ko gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee loolu daal di kabar ci kaw ni allahu akbar, jullit yëpp kabar ngir njàmbaare googu ci Zubayr feeñal ci digganteem ak kooku yi nga xam ne ñëpp dañoo amoon ci moom ak ragal. Ba yonente bi ni inna li kulli nabiyyin xawaariyan wa xawaariyi az-Zubayr. Yonente bu ne day am naa ab xawaari yooyu man day sama xawaari yi mooy Zubayr. Kon tagg woowu bis boobu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox. Léegi bi kooku daanu, Abu Sayba di Usman ibnu Abi Talha daal di ñëw jël drapeau bi. Bi mu ko jëlee, Hamza ibnu Abdul Muttalib jóg dal ci kawam ray ko. Bu loolu jàllee, Abu Saïd ibnu Abi Talha jóg daal di jël drapeau bi, Saad ibnu Abi Waqaas fett ko mu dee. Ku ñuy wax Musaafi ibnu Talha ibnu Abi Talha jóg, Aasim ibnu Sabit sànni ko ak fett ray ko. Noonu lañ tegaloo, Kilaab ibnu Talha ñëw jël drapeau bi, ñu ray ko. Al Jallaas ibnu Talha jóg. Ñun juróom benn nit lañ ñoo xam ne dañoo tegaloo, ku jóg rek am na kuy jaamaarloo yow daal di lay rey nam gën a gaawe. Léegi ku ñuy wax Artaat ibnu Surahbil dal di jóg, ñu ray ko. Ku ñuy wax Surayh ibnu Xaaris jóg, ñu rey ko. Abu Zayd Amru ibnu Abdi Manaaf jóg, ñu rey ko. Doomi Surahbil jóg, ñu rey ko. Ku jóg rek drapeau bi
Fukki nit jël nañ ko yu bokk ci Bani Abdi Daar, ñu rey leen bañ jeex tàkk. Noonu amatuñ ku gàddu drapeau bi. Seen ngóor su dëkk Éthiopie ku tuddoon Sawaab, te fekk seeni ngóor la, moo daal di jóg jël drapeau bi. Feeñal na nag ci ak njàmbaare loo xam ni akuk dëgër ña jiitu woon ci ay kilifaam feeñaluñ ko, ndax yor na drapeau bi di xeex bañ dagg ñaari loxoom yépp, mu bokk drapeau bi ci aw loosam di xeex bañ rey ko, drapeau bi dal di rot. Bi drapeau bi rotee ci suuf nag kenn yoratu ko, noonu la drapeau bi continuer daanu. Léegi nag arme bu jullit yi ak yéefar yi daal di tampaloo nag xeex xeex bu tar. Ñi ca gën a feeñ ca xeex ba mooy ka ñuy wax Abu Dujaana ak Hamza Ibnu Abdul Muttalib. Ñooñu feeñ nañ ci lool, feeñal nañ ci ak njàmbaar. Waaye fekk Hamza am na benn jaam bu dëkk Éthiopie bu ñuy wax Wahsiyu, ku mënoon a fet, néew na mu fet di ci mooy ci li muy fet. Te fekk ab sangam daf ko digoon ni ko saa boo ko reyee rek mooy sa gore. Ka doon na ab sangam mooy Jubayr ibn Mut'im, moo doon kilifaam, moo dig jaam bi ni ko boo reyee Hamza mi rek goreel naa la. Léegi Hamza di ko diir rek, di ko diir, di ko diir ci biir mbooloo mi ba sànni ko ab xeej. Ba mu ko sànnee foofu yi la gaynde yàlla googu yi daal di daanu, daal di faatu radiyallahu anhu. Jamono boobu ki yoroon drapeau bi jullit yi mooy Mus'ab ibnu Umayr, moom itam noonu la xeexee ba ñu rey ko. Biñ ko reyee, yonente bi jox drapeau bi Ali ibn Abi Talib. Léegi yéefar yi daanañ ñëw ak doole di ak si jullit yi, waaye saa bu ñu ñëwee njàmbaare gi jullit yi doon doxee day tax dañuy arrière. Biñ demee ci loolu nag ab diir, ñi nga xamante ne ñoo doon doxit tampaloo ba xeex bi tàng ba tàng, wenn waxtu la am, yéefar yi daal di yëg ak ñàkk kàttan ak doyadi, daal di wëlbatiku daw. Biñ dawee jigéen ñaa ngi leen topp di yooxu, jullit yi daal di leen di topp di dajale màngayit yi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi. Waaye ci biir loolu nag fekk yonente bi ñam tegoon ca kaw xeer wa ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jógee, ñooñee kon porox ndoll bi yéefar yi jaar ba gañe jullit yi ci foofee leen jaar, muy fettkat yooyu. Ndax fettkat yi bi ñu gisee loolu xew, muy gis nañ ni yéefar yaa ngi daw, jullit yi topp seen ginnaaw di jël màngit ji, ñoom dañoo daal di jeng ni kon dañoo war a wàcc. Seen kilifa ga fa yonente bi tegoon muy Abdullah ibn Jubayr ni leen lii ngeen di bëgg a def de wóote naa ak li leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon, waaye dañoo mooy ndigalam moom kooku. Ña ëpp ci ñoom wàcc, yaakaar naa bu doon 50 daal 40 ña wàcc nañ dem di topp màngit moom yi. Léegi ña ca des des fa sax fa dëgër, muy Abdullah ibn Jubayr ak lu mat fukki nit ñu mu àndal. Waaye bi Xaalid ibn Walid yëgee ni mbooloo moom yi nekkoon ci ginnaaw di aar jullit yi wàcc nañu, ci am pexeem la gaawee wër leen ndomba, dikkee leen ci gannaaw. Ba leen dikkee ci gannaaw daal di rey mboolem ña desoon ci kaw doj wa, daal di wàcc topp ci ginnaaw jullit yi di rey rey gu métte métte. Jullit yi nag bi ñu gisee loolu dañoo daal di gëlëm. Bi ñu gëlëmee nag loolu moo tasaare sàppe yi. Bi ñu tasaare sàppe yi mel ni pexe amatul, ñenn ñi daw dem Madina, ñenn ñi daw dem làqutu ji ca suufu doj wa. Yonte mi ngi woote ci kaw di wax ni ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, jaam yàlla yi jëm si leen nii, jëm si leen nii. Mu mel ni foofu feeñal na fi ak njàmbaar, ndax mi ngi woote ci kaw te wóor na ko ne jullit yi muy woo bala ñoo dégg kàddoom yéefar yi dinañ dégg kàddoom te danañ ko xàmme. Te it noonu la demee, ndax yéefar yi dañoo dégg kàddoom daal di daw wuti ko ngir fas yéene rey, waaye ci biir loolu mbooloom jullit daal di daw gaaw wër ko di défendre. Mbooloom jullit gaaw wër ko, wër yonte bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ña fa teew Talha ibnu Ubaydillah al Ansari, te ku mënoon a fett la, ku juboon ak kii la, ku juboon ay ak lu muy fett la. Néew na mu dam mu moy damm na ñaari xala ba ñetti xala ngir aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba yonente bi di wax yonente bi naa ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah, jote naa la sama baay, jote naa la sama ndey, yow yonente bi yàlla bi, laa yusibuka sahmun, ak fet du la dal mukk, naxri duuna naxrik, sama dënn bi def naa ko mu yées sab dënn. Bokk na ci ñi ko doon aar Saad ibn Abi Waqaas. Yonente bi di ko wax ni ko irmi Saad fadaaka abi wa ummi. Yonente bi di wax Saad ibn Abi Waqaas naa ko sànnil yow Saad, jote naa la sama ndey ak sama baay. Moom lañ mas a gis ci ku yonente bi jote ñaari way juróom, moom Saad ibn Abi Waqaas. Bokk na ci ñi ko doon aar Sahl ibn Hanif, ñi gënoon a mën a fett ci la bokkoon. Moom dafa continuer di fett ba mbooloo mi niñ tampaloo woon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujj na def ab yaatu yaatu am ci, ndax mënuñ koo dékku.
Bokk na ci ñi ko doon aar Abu Dujaana al Ansari yi, moom itam dafa def boppam muy ab pakk buy fegal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa mujj sax wane gannaaw sëgg ba fet yépp yi ñëw di dal ci kaw gannaaw ko. Ziyaad ibnul Xaaris bokk na ci ñi doon aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba fa la bakkanam des. Ubay ibnu Xalaf jóge fële daal ne ayna Muhammad, ana Muhammad, su muccee rek du ma mucc. Waaye bi yonente bi déggoo kàddu googu dafa dal di jóg jël ab xeej taxaw di ko xaar. Bi mu ñëwee mu dëbb ko ko ba ak faatoom foofu la sababu moom Ubay Ibnu Xalaf moom. Ci biir xat-xat yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon dudd, mbooloom saxaaba wër ko, muy Abu Dujaana, Mus'ab Ibnu Umayr, Ali Ibnu Abi Talib, Umar Ibnu Xataab, Sahl Ibnu Xanif, Malik Ibnu Sinan te mooy way juru Abi Saïd al-Xudri, jigéen ji ñuy wax Ummu Ammaara bintu Kaab al-Masiniya ak Qataada Ibnu Nu'man, Xaatib Ibnu Abi Balta'a. Ñi ñëpp ay jàmbaar la ñu wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fas ci yéene jeexal seen bakkan ci dox diggante yéefar yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko aar kaaraange ju métte métti. Waaye ci biir loolu lépp nag teewut yonente bi jam nañ ko jam-jam yu métte métti, gaañ nañ ko ndax ku ñuy wax Utba Ibnu Abi Waqaas moo ko sànni aw doj ba mu damm ab bañam, damm bañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba mu ko defee Xaatib Ibnu Abi Balta'a moo ko topp ba taw ko jaasi, dagg bopp ba, nangu jaasi jëm yoroon ak fas wandi ko. Ñu xaañ yonente bi ci ab jam, gaañ ko ci tuñum suufam ba deret ji di sotti ko. Mu daal di ni xawma de aw nit nan la ñuy taxee te def lu mel nii ci seen yonent te mu leen di woo jëme leen ci seen borom. Nit ñooñu de xawma nan la ñuy mën a taxee. Bi mu waxee loolu Yàlla wàccee ayab alxuraan ni ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Ne ko nag mbir mi moomoo ci dara, bu leen di jéggal ak bu leen di mbugal lépp ci loxo sama loxo la nekk. Pour rek xam leen ni yow ab yonente nga, dama laa def loo, waaye nag nit ñi moom seenu mbugal ak seenu njégal ci sama loxo la nekk. Loolu Yàlla ay boobu ci jamono boobu la ko wàccee. Abdullahi Ibnu Qim'a taw na yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaasi ci aw loosam, wëlbati ko waat cawaat ko ci booru lex bi ba mbaxanam koŋ mi mu soloon am na ci ñaari jaaro yu dugg ba nur ci biir. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee di dox tàbbi ci ak kàmb goo xam ni ab labbe moo ko gasoon ngir bëgg jullit yi tàbbi ci. Ba Ali ibn Abi Talib mu ñëw jàpp ci loxoom, Talha ibn Ubaydillah ñëw sëgg mu jafandu ci moom, ñoom ñoo ko yëkkati ba mu jógaat taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëmmi boppam dafa mujj di fet yor ab xeejit di xeex ndax yëf yi tàng na ñu wër ko, te bis booba la leen gënoon a ñor mooy faat bakkanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fett na ba ak fett gam yoroon dam, Xataada Ibnu Nu'man jël ko denc ko. Xataada moomu bokk na ci ñi aar yonente bi, dem na ba ab bëtam ñu jam ko ci mu lang bay bëgg a rot. Yonente bi jàpp ko ci loxoom delloo bët boobu, waaye bi mu ko delloo mooy bët bi gënoon a mën a gis ci ay bëtam ginnaaw bi dafa mujj gën a leer sax bët ba nga xam ne moom la dara sikkutoon. Abdurahman Ibnu Awf bokk na ci ñu xeex xeex bu tar doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jam nañ ko lu ëpp 20 jam-jam. Am na ci jam-jam yoo xam ne ca tànk ba la ko dal ba dafa mujj làggi, ba mujj làggi. Malik Ibnu Sinan mi doon way juru Abi Saïd al-Xudri yi moo doon muccu deret ji ci lexub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci jaarub mbaxana ma mu duggee, mu nocc, ñu nocci ko, mu di ko manq ba mu manqee deret ji ba mu set. Yonente bi ni ko yàbbi ko, mu ni ko wallaahi duma ko yàbbi mukk, daal di wëlbati ko continuer di xeex. Yonente bi ni ku bëgg a gis ku bokk ci waa aljanna xoolal kee. Noonu la xeexee ba ñu rey ko ci xare boobu moom way juru Abi Saïd moom. Ummu Amaara jigéen jooju ma tuddoon léegi, moom itam ko jigéen ju jàmbaare la, xeex na gàllankoor dem dogale Ibnu Qim'a. Ibnu Qim'a dóor ko ci aw loosam dóor bu metti ba jaasi yi dafa dugg ba xaw a nuur ci biir. Waaye moom jigéen ji mu delloo ko ay jaasi yu bare bare bare. Mbubbum koŋ mi mu soloon moom Ibnu Qim'a moo ko fegal ñaw koy jaasi yooyu ba Ummu Imaara ginnaaw bi lu mat 12 jam-jam gis nañ ko ci moom. Jigéen ju jàmbaare la ci biir xare boobu moom itam. Mus'ab Ibnu Umayr ci ñi doon défendre yonent bi la bokk, xeex na bañ dagg loxoom di joram bi mu yoroon drapeau bi, mu fab drapeau bi yor ko ci loxol càmmoñ, ñu dagg loxo boobu mu bokk ko ci aw loosam. Noonu lañ ko cawee ay jaasi ba mu faatu. Ka ko doon taw nag mooy Ibnu Qim'a moom nga xamante ne moo taxawoon temm ci rey yonente bi. Bi mu ko reyee moom Mus'ab Ibnu Umayr la daal di dem ci yéefare yooxu ni rey naa Muhammad, te fekk ne dafa nuru woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Mus'ab Ibnu Umayr.
Niru gi mu ko niru woon moo tax bi mu ko reyee dafa daal di yooxu ni inna Muhammadan qad qutil. Léegi nag jullit yi daal di amuk jaaxle ndax siiwal nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na. Ñenn ñi daal di sànni seeni ngànnaay, am ñu ne ah, ñu ne xawma nu ñuy def ba gis Abdullah ibn Ubay mu sàkkul nu kóolute ci Abi Sufyaan, ndax dañuy daal di jàpp ni moo fi nekkaat ak wéeruwaay. Waaye bi ñuy wax loolu Anas Ibnu Nadr mi ngi teew, mu daal ni Yàlla man de maa ngi lay jéggalu li ñuy def te mooy li jullit di def, di dañ ci la ñee def, maa ngi set wecc yi ci la ñee def te ñooñu mooy yéefar yi. Mu daal di wax ak ñoom ni leen ana lu ngeen di def gannaaw bu ñu reyee yonente bi, jóg leen ngeen dem dee ci lam dee. Daal di bocc jeesem di xeex ba ñu rey ko. Ginnaaw bu xare bi jeexee bañ seet ko, fekk nañ ci moom 80 jam-jam, 80 jam-jam ak dara ci diggante dóorub jaasi ak jam-jamu xeej ak jam-jamu fet. Ci deltu ginnaaw gi jullit yi deltu ginnaaw bëgg a bàyyi xeex bi, bi ñu déggee ni ñu ne yonente bi faatu na, ci la alxuraan wàcc di jubbanti jullit yi, di leen won ni leen diine islam tëkkuwul ci jëmmi yonente bi ba tax buñ ko reyee ngeen bàyyi la ngeen nekkoon. Diine la joo xam ni dañ ko war a jàpp, ndax diine la joj dafay won nit ñi ni Yàlla rek lañ war a jaamu, sharia bi Yàlla képp lañ war a topp. Diine la joj tëkkuwul ci kenn nit ba tax bu faatoo ngeen war a deltu ginnaaw. Won na leen ni leen ku ci deltu ginnaaw delluwaat ci ak kefari day doo wàññi Yàlla dara, te Yàlla ñi sax ci diine di sant dana leen fay. Aaya boobu la junju ci alquran, loolu ma doon wax moom la alquran di junj ni wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Muhammad du dara lu dul ab yonent, te am na ay yonent yu ko jiitu woon. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum, ndax bu dee wala ñu rey ko da ngeen di dellu fa ngeen nekkoon. Wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Léegi nag deewoo gi jullit yi doon deewoo ngir défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak siiwal giñ siiwal ni rey nañ Muhammad, loolu bokk na ci li sabab yéefar yi deltu ginnaaw woyafal, jàpp ne liñ bëggoon am nañu ko. Kon bokk na ci li jeexal guerre bi. Yonent bi daal di yéeg mook ñam des ña desoon ànd ak moom, ñu yéeg ci doj wi ba àgg ci bérébu xur woowu nga xam ne fa la jullit yenn yi dawoon làqatu fa. Ba mu fa àggee, ki ko jëkk a xàmmee mooy Kaab ibn Malik. Bi mu ko xàmmee la woote ci kaw ni yéen jullit yi bëgg leen, yonente baa ngi nii. Waaye yonente bi junj ko ni ko noppil. Jullit yi bëgg lool, njàqare lañ amoon lépp daal di dañ ngir gis giñ gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te ginnaaw bu ñu yaakaaree ne faatu, ginnaaw bu ñu leen déclaré ne leen faatu. Ñu daal di toog nag di waxtaanee ngañaay lañ njëkkoon a am ak ni mu leen faate, di tudd ñi nga xam ne dañ leen rey, tàmbali waxtaan ci fànn googu. Far Abu Sufyaan ndekk mu nga leen tiimoon ci kaw doj bi ñu gëstoo seen Abu Sufyaan, la ñu doon wax lépp ñu fàtte ko, seen itte jëpp mooy jóg défendre seen bopp ngir jàpp nañ ni yëf yi dina dalaat ci seen kaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ni leen yellut ñi dinu tim, yéefar yi waruñu nu tim. Bi mu waxee loolu, Umar ibn Xataab ak meneen mbooloo jóg xeex ak ñoom ba wàccee leen doj bañ wàcc. Léegi nag bi loolu amee, yéefar yi daal di dajale seen mbooloo ngir dëpp ngir ñibbi, jàpp nañ ni gañe nañ. Biñ waajee ba jekk bay bëgg a dem, Abu Sufyaan dem yéeg ca kaw doj wa, daal di woote ca kaw ndax Muhammad a ngi ci seen biir. Yonente bi ni leen bu ko kenn tontu, kenn tontu ko. Mu ni ndax Ibnu Abi Quhaafa mi ngi ci seen biir? Yonente bi ne bu ko kenn wuyu, kenn wuyu ko. Mu ni ndax Umar ibnu Xataab a ngi ci seen biir? Yonente bi ne bu ko kenn tontu, ñëpp ni cell. Mu daal bi mu jàppee, bi mu woo ñoom ñëpp laaj, ñëpp ni cell, mu jàpp ne ñooñu dañoo faatu. Mu daal di wax ak ay nitam ni leen ñii ñoom fegaleef na leen. Waaye Omar mënu ko muñ, mu jóg ni ko yow noonu Yàlla bi, ñooñu nga tudd ñëpp ñi ngi dund, li la naqari ci ñoom Yàlla teg na la ko. Nee na Abu Sufyaan daal ni olu Hubal, Hubal ab xiram la woon boo xam ne bi ne olu Hubal, yonente bi ne ndax yonente bi ne te ngeen koo tontu. Ñu ne ko lu ngeen lu ñu koy tontu? Mu ne nee leen ko allahu a'la wa ajal, nee leen ko Yàlla moo gën a kawe te moo gën a màgg. Bañ ko waxee loolu, Abu Sufyaan daal ni lana la xuzza wala xuzza lakum, ñun am nañ am xuzza te yéen amu leen xuzza. Yonente bi ne te ngeen koo tontu. Ñu ne ko lu ñu koy tontu? Mu ne nee leen ko allahu mawlaana wala mawla lakum, Yàlla mooy suñu kilifa te yéen amu leen kilifa. Abu Sufyaan daal ni leen bis tey jii bis la bopp moom lañ fayi ko bisu Badar. Omar ni ko yemuñ, ndax ñun ñi ñu rey ci ñun ña nga aljanna te yéen ñi ñu rey ci yéen ña nga sawar.
Abu Sufyaan daal ni ko Omar kaay. Yonente bi ne Omar demal ba xool lu muy wax ak lu muy def. Omar ñëw, Abu Sufyaan ne ko maa ngi lay laaj sa diggante ak Yàlla, ndax rey nanu Muhammad? Omar ni ko laa, ni ko déedéet, mi ngi dégg li ngay wax. Mu ne ko yow laa yaa gën a dëggu Ibnu Xima, li nga wax laa gëm. Ibnu Xima xam nga moo déclaré woon ne rey na Muhammad. Bi mu ko ne ndax rey nañ Muhammad, Omar ni ko mi ngi dégg li ngay wax. Mu ne ko yow laa gën a dëggal ci Ibnu Xima. Ñu daal di waaj nag ngir dem. Abu Sufyaan daal di woote ca kaw, woo armab jullit yi ni leen randiw bi mooy Badar ci at mi ñu jëm, mooy birab ba ñuy wax Badar, fa la ñuy dajawaat. Yonte bi kenn wax kenn ci saxaaba yi ni ko nee ko waaw, suñu diggante ak yéen mooy Badar, Badar lañ leen jox randiw. Abu Sufyaan daal dëpp moo ko armoom. Biñ dëppee nag yonente bi daal di wax Sayyidina Ali ni ko xoolal, génnal xool ba xam nu ñuy def ak luñ bëgg. Bu fekkee ne dañoo làng ak fas yi war gileem yi, na nga xam ne Màkka lañ jëm. Waaye buñ waree fas yi jiital gileem yi rek, na nga xam ne Madina lañ jëm. Te giñ naa ci sama Yàlla mi yor sama bakkan ni buñ bëggee dem Madina dinaa jóg xeexaat ak ñoom ba Yàlla dogal lu mu dogal. Waaye Ali bi mu génnee xool leen, gis ñu làng ak fas yi war gileem yi, mu xam ne kon Màkka lañ jëm. Foofu nag Muhammad Ibnu Maslama daal di andil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndox mu naan, daal di julli tisbaar gàpparu, jullit yi julli ci gannaawam gàpparu. Ñëpp dañoo toog julli ngir jeexee ci jam-jam yooyu ñu ko jam ak gaañ-gaañ yooyu ñu ko gaañ. Loolu jàllee, léegi nag ñu dem di seete ñi faatu nag ngir suul leen. Lu mat 70 nit ak nangam faatu nañu ci jullit yi. Ñi ci ëpp ay jam-jam mooy ñi doon aar yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Talha lu ëpp 70 jam-jam fekk nañ ko ci moom. Yéefar yi di ñu def ay métital, ay ñaaw ñaaw lool ci jullit yi, ndax am na ci ñoo xam dañoo dagg seeni bakkan, dagg seeni nopp, dagg dara ci seeni tuñ. Hamza mii bàyyi taxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di mbokkum nàmpaaleem, ndax moo baayam ñoo bokk baay te ñoo bokk fenn fu ñu nàmpee, dañ ko rey xotti biir ba génnee res wa. Ka ko def mooy soxna si Abi Sufyaan yooyu soo suñuy wax Hind. Bi mu ko jëlee dafa dagg ci res wi, sàqame ko, bëggoon ko wan, waaye nag Yàlla dogal mënu caa wan dara, ngir dane woon moom loolu la mën a faje meram ci la leen daloon ci xare Badar. Yonente bi bi ñuy wër ñi ñu rey di leen dajale ba mu gis loolu yi ñu def Hamza, mu andil ko njàqare ak mer ak naqar lool. Mu daal ni waa Quraysh ndey, bu Yàlla defee mu not leen benn yoon, danaa metital ci ñoom, danaa leen lii ñu def sama baay bu ndaw bii danaa ko def 30 nit ci ñoom. Jullit yi bu ñu gisee njàqare yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak naqaram boobu mu am ci baayam bu ndaw boobu, ñu ni ko bu ñu Yàlla defee nu not leen de, danañ leen def loo xam ni ab arab mosu koo def nit ci àdduna. Waaye nag mitital mooy nga rey nit ba noppi nag di daggati nopp ya, waa ngay dagg tuñ ya, waa ngay dagg dara ci ay cëram. Yàlla wàccee aaya alquran ni wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinun. Yàlla ni leen nag bu ngeen di mbugal it na ngeen def lu tal ni liñ leen def rek, te bu ngeen muñee sax moo gën. Daal di indiwaat ndigal sax ni yonent bi wasbir, ni kon sax na nga far muñ nag, ndax li ngay muñ lépp Yàlla nga koy defal, te bul ci jàq, te bul am xat-xat ci pexe yi ñu fexe, ndax Yàlla yéen ñi ragal Yàlla yéen la àndal, te ñi rafetalit ñoom la àndal. Kon ndénkaan la bu bàyyi ko ci Yàlla boobu ni yëkkati doomu aadama bi ci mu bàyyi jikkoy fayantoo yóbbu ko ci ak nite. Loolu moo waral sax gannaaw bu aay bi wàccee yonent bi dafa tere ni bu kenn mitital ci kenn, maanaam bu kenn rayet nit di ci dagg dara, loolu dafa dal di aram. Te mooy loolu moo wax rek, dagg bakkan ba mbaa nga dagg dara ci nopp ba mbaa nga dagg dara ci ay cëram, loolu da ko tere ginnaaw bu aay bi wàccee. Yonent bi ku xeroon la ci toppatoo saxaaba yi ak di xam seeni mbir, ndax ginnaaw bu xare bi jeexee la ni ana ku may xoolal Saad ibnu Rabi, ndax mi ngi ci ñuy dund la nekk wala ci ña dee. Ku bokk ci lansaar yi di Zayd ibnu Saabit ni ko maa la koy xoolal yow yonent bi Yàlla bi, daal di jóg di ko gëstu ba fekk ko ñu jam ko mu nekk ci biir ña dee, waaye tuuti ci desiti dund des na ci moom. Mu ni ko yonent bi de moo ma wax ma xool la ba xam ci ñiy dund nga nekk wala ci ña dee. Mu ni ko maa ngi ci ñi biir ñi dee, waaye nuyul ma yonent bi. Dañu ko Saad ibnu Rabi nee na yal na la Yàlla fay ngeen ji lu mas a fay ab yonent ci aw xeetam.
Ni ko jotalal ma sama nuyoo nit ña, te ni leen Saad Ibnu Rabi nee na Yàlla du leen baal mukk bu ngeen bàyyee ba dara jot yonente bi te fekk yéen a ngi xef ak xippi. Li fekk ak xef ak xippi des na ci yéen, ngeen bàyyi ba dara jot yonente bi, loolu Yàlla du leen ko jégal. Kooki yonente bi yabaloon noonu la tiimee Saad Ibnu Rabi ba ni mu faatoo, mu dellu ci yonente bi sama leeral ko loolu yi dox seen diggante ci ay wax. Muy lu yéeme loo xam ni day wane rek volontaire guñ doon volontaire ak cofeel guñ am ak pas-pas buñ am ci liñ nekk ngir taxawal li nga xam ne moom la leen Yàlla yónnee. Ibnu Isxaqa net leen ni ka ñuy wax Amru ibnul Jamuh dafa doonoon ku dara dafa doon ko dafa làgge woon, amoon la lu mat ñeenti doom yoo xam ni dañoo mel ni gaynde ci ak njàmbaare, xare yépp ñu di ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi xare ba Uhud ñëwee, ñu wax seen bàyyi ne ko yow kat Yàlla gàntal na la, dañoo bëgg nga toog tañ dem. Waaye moom Amru ibnul Jamuh bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko samay doom day dañ maa bëgg téye ba du ma dem, te man day génn ànd ak yow moom a gënal, ndax su ma sañoon sama soox gii may soox moom laay tàbbiwaale àjjana. Yonente bi ne ko yow day Yàlla gàntal na la, jihaad waru la. Daal di wax ay doomam ni leen nag bu leen ko tere, ndax Yàlla mën na koo wërsëgal ak ndee ci xare. Kon noonu la ko doom yi bàyyee mu génn ànd ak yonente bi ci xare boobu lañu ko rey. Am na jigéen ju bokk ci Bani Dinaar koo xam ni rey nañ baayam, rey mbokkam, rey magam wala rakkam, rey jëkkëram ci xare bi. Waaye biñ ko tàggee ñooñi mu wax ne ana lu yonente bi def, ñu ne ko yonente bi mi ngi ci jàmm ni nga ko bëggee, mu ne wan leen ma ko, ñu wan ko, ñu joxañ ko yonente bi ba mu seen ko. Waaye bi mu gisee yonente bi dañ ko musiba mu mën a doon rek, ginnaaw boo amee jàmm musiba moom woyof na ci man, musiba mu mën a doon woyof na ci man ginnaaw boo amee jàmm yow yonente bi. Kon ci ngëm gu dëgër googu ak volontaire googu ci la jullit yu jëkk yee gañee woon, ci lañ taxawale woon lañ taxawal ci diirub ay fukki at, doon sangi àdduna, doon ñiy aar ak mandute, di aar ak dëgg ci biir àdduna bépp. Jullit yi nag noonu lañ delloo Madina ànd ak seen naqar ak seen njàqare. Loolu nag alxuraan wàcc di leen woyofalal naqar woowu, di leen puus ci ak muñ, di leen xamal ni leen nit lu leen dal rek daloon na ñeneen. Wala tahinu wala tahzanu wa antum la'alawna in kuntum mu'minin. Leen bu leen doyee di bu leen jàq, yéenay kawe, yéenay gañe ci kanam, waaye ci sartu bu fekkee gëm ngeen te ngëm gi dëggu ci yéen. Ni leen in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu. Lu leen naqari rek lu ni toll daloon na ñee ngeen di xeexal bu njëkk ca xare Badar. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxisa minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Te mooy bu leen doyee di mukk ci jihaad, bu leen jàq ngir li leen dal ci ngañaay liñ leen gañe, bu leen jàq ngir li ñu rey mbooloo ci yéen, ndax yéen la Yàlla àndal ci sababu ngëm gi ngeen gëm. Bu ngeen gëmee rek yéen féete kaw ñëpp, te ca kanam li kanam it mujj ga mujj rek ngañaay li yéen a koy moom. Bu fekkee am ngeen aw naqar ak jam-jamit, na ngeen xam ne lu mel ni li leen dal daloon na yéefare ci bisu Badar. Waxtu yi ngañaay Yàllaa ko yor di ko séddale ci diggante nit ñi, yii saa ñii la koy jox, bu ëllëgee mu jox ko ñee. Noonu la alxuraan wàcce di wax ak jullit yi, di leen tarbiya ci ay melokaan. Mu mel ne alxuraan it junj na ba tey xikma ngañaay loolu yi ñu gañe jullit yi ci xareb Uhud. Lay xikma ba mooy dafay nattu kàttanu jullit yi, maanaam seen kàttanu ngëm fu mu toll. Bi leen bu ko defee kàttanu ngëm gi ni mu koy mën a nattoo mooy teg leen ay tartar seet ba xam fu seenu ngëm toll. Loolu ci xikma yi la toll, ci xikma yi la bokk mooy wal yumaxxisa allahu alladina amanu wa yamhaqa alkafirin. Am xasibtum an tadxulul janna walamma ya'lami allahu alladina jahadu minkum wa ya'lama sabirin. Ndax da ngeen yaakaar ne mën ngeen a tàbbi aljanna te Yàlla du xam ñi jihaad dëgg ci yéen ak ñi muñ. Noonu la leerale it ni li leen dal daloon na saxaaba yonent yi leen jiitoon. Wa ka ayyin min nabiyin qutila maahu, am na ñuy jàng xaatala maahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kaana xawlahum illa an qaalu rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi kafirin. Mu ni li leen dal daloon na ay nit ñu àndoon ak ay yonent, waaye teewul dañoo sax dëgër ni Yàlla Yàlla na nga ñu jéggal suñuy bàkkaar, ndax xam ne ni li nu dal ci suñuy bàkkaar la bàyyi ko. Waaye noonu yonente bi bim ñëwee Madina mu dégg jullit yi di jooy,
Ñii di yooxu, moom ci jëmi boppam yërmande dal di koy jàpp ba ay bëtam dal di sotti ay ranxoñ. Waaye ginnaaw bi mu tere nag yëkkat moom dafa doon lu Yàlla day bañ, sotti ranxoñ nag cëpp xol lay bàyyi ko, loolu nit ki moomu ko ba di ko tee. Waaye naafeq yi, yahud yi occasion ci loolu daal di tàmbali di yàq lañ mën a yàq lépp, ndax am na ñu ne bu doon ab yonent lii ko dal du ko dal, bu doon ab yonent kenn du ko gañe. Yahud yi loolu lañ doon wax, bu doon ab yonent desu ko gañe, te kon lii ko dal du ko dal. Naafiq yi wax lu demee noonu. Am ci ñoo xam ne dañuy wax jullit ni leen bu ngeen ñu toppoon lii leen dal du leen dal, waxoon na ngeen ni leen niñ dëpp ngeen di def def lu lépp ay baati yàq la yoo xam ni yi naafiq yi ak yahud yi dañ doon occasion di ko yàq ginnaaw bu xare bu wax jàllee. Moom la Alxuraan di wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kalladina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu. Mu leen bu leen mel mukk ni ñoo ñi nga xam ne dañuy wax seeni moroom naan leen bu ngeen toogoon fii li leen dal du leen dal, du ngeen dee te kenn du leen rey. Mu ne jullit yi bu leen yor jikko jooju yéen. Noonu la Yàlla wàccee aaya di wax ak yahud yi ak naafeq yi, di leen xamal ne leen dee moom Yàlla ci boppam moo ko nattale ci ay waxtu yoo xam ne bu agsee du jiitu te du yeex. Mooy wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban muajjala. Bakkan du dee mukk te du ci ndigalul Yàlla la, muy mbir moo xam ne dañ ko bind. Noonu la Alxuraan fedd leen ni ba tey dee ci yoonu Yàlla bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, te it moo gën lii nit ñi dajale ci mbiri àdduna. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum la magfiratun min Allahi wa rahmatun xayrun mimma yajmaun. Noonu la Alxuraan melale ñu dee ci xare boobu ni ña ngay dund deewuñ, te mooy wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaqun. Ay yëpp gannaaw xare Uhud boobu ci la wàcc, ndax lu bari ci tànni fi saxaaba yi dañoo des ci xare boobu yi ba jeexital ci seeni xol, des foofu yi ci doj woowu yi. Waaye nag ànd ak ngërëmul Yàlla luñ làq. Yonente bi bari na lool lum daan tudd seeni doxin ñoom jàmbaar yooyu. Bi mu demee ba ci ak mujjam sax dem na ziyaare ji bàmmeeli ñooñi, ñaanal leen, waar nit ñi ci ñoom. Kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmmi jamono ñu àggale xissa bi, liñ ci mën a jàng it nu jànge ko ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.